Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala seydina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Nuyoo beeg siyaare bi it ni ngi koy defee fii ci kër sang bi Cheikh Aliou Cissé, xalifab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Su ko defee nag, li ñuy jiital ci kàddu yi mooy ñaanal xalifatul am li tarixatul muridiya di Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Su ngeen gisee jataay bii nag, di ngeen xam ne am na xew-xew boo xam ne dëgmal si na. Ban xew-xew la? Ñu koy amalee ci ndigalu xalifa bii toog, ñu koy ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, muy sang bi Seydina Aliou Cissé, te mooy 3 fan ci weeru koor. Léegi mu yegg si, incha Allah, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Nekk bis boo xam ne kër Cheikh Moussa gépp baaxoo nañ koo màggal, ndax dafa am lu rëy loo xam ne ci la xewee ba tey ñun ñii ñu jot ci, di ci sant suñ borom, di ko ci gërëm saa su nekk, te mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru njëkk a woote. Lan la woote? Defar jaam, tàggat jaam, jébbal ko boromam. Nam ko waxalee boppam ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Wax ne lii ma Yàlla yoor ci jotalu xeyrul alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, may yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Bis bi nga xam ne ci la koy yëkkatee ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, mooy bisu 3 fan ci weeru koor. Moo tax saa su nekk ñu baaxoo di ko màggal ngir sant ko ci, gërëm ko ci. Loolu nag lañ nekkee daa iman, saa su nekk ñu ngi koy sant, saa su nekk ñu ngi koy gërëm. Waaye bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi ñu koy jëmmal tem jur mbooleem bis bu ñuy jëmmal sant gi ñuy sant Cheikh Moussa fu mu mën a doon ci goxi réew mi ba ci bitim réew, bis bi ko jur mooy ñetteelu fan ci weeru koor. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Suñ borom moo jox ndigalu wa tabix sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ki jëm si ci man. Su ko defee nag, biñ dëgmalee bëgg a àgg ci Yàlla, biñ dëgmalee bëgg a xam suñ borom, kilifa giñ Yàlla baaxee mu wommat ñu ba ñu ne Yàllaa ngi nii, toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm. Ñu xam ne toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm. Kooku mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Yàlla nañ ko Yàlla suñ borom fayal. Lii mooy kàddu yi ñu doon ubbee. Su ko defee, sëñ Daam Cissé mi ngi ñëw wéyal ci wàllu programme bi ak cosaanal bis bi. Buñ noppee daal di jébbal kàddu gi sang bi Seydina Aliou Cissé, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te wér, te lépp lu mu yéene ci liggéeyu Cheikh Moussa bii, liggéeyu kilifaam gii, liggéeyu wasilaam bii, yàlla na ko ci Yàlla defal lu fawq njortam ci darajay laa ilaha illallah. Baat bi nga xam ne ca la Cheikh Moussa yaree, ca la Cheikh Moussa gindee, moom lañ yëg di ko tàqamtiku. Yàlla nañ ci sax dàkk di wax lu dëppoog moom, di jëf lu dëppoog moom suñu diiru dund.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee jataay bi ñu toog ak kilifa gi rek, bis bu tedd buñ dëgmal, ñëw ci jataay bi muy ay ndigalam na guñ war a jëfee ci jottali yëgal mbooleem kilifa gu nekk ci réew mi bis bi nga xam ne lañ dëgmal muy 3 fanu weeru koor. Bis boobu nag mu am ay programme yoo xam ne da cee tënku. Li ci jiitu mooy buñ ne suba la guddig maam Cheikh, danañ ko def ci terrain Nations Unies à partir de 21 heures jàpp 2 heures du matin. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, ñu ngi ci, waaye rawet na waa kër Cheikh Moussa. Suñ ci jógee bisu 3 fanu koor gi, buñ xëyee 8 heures dinañ ci jiital njàngum alquran ba tusubaar jot. Su tusubaar jotee dinañ ci teg ay plateau yoo xam ne dañuy def ay waxtaan, def ay thèmes yoo xam ne waxtaanee tolluwaay lislaam ak jamono. Njabootu Cheikh Moussa gi ñoo koy séq di ko waxtaan ba dog jot. Su dog jotee dinañ defar ay bernde, mbooleem ku fa nekk ñu defar ay bernde, ñu xewlu dem ci dal yi dallu ba 21 heures jot, ñu delluwaat ci barab ba nag. Dina am kuréelu xasida ci waxtu woowa. Suñ ci jógee nag, bu minuit jotee la kilifa gi di ñëw ànd ak njaboot gi yëpp, ñu dalal leen, doog a tàmbali liggéey bi, def conférence bi ci mbooleem kilifa yi fa teew ngir waxtaanee lii nga xam ne mooy li nga xam ne moo yëngal jamono ci Cheikh Moussa Cissé woote ko, muy kalimatu laa ilaaha illallaah ak secret ba ca biir. Kon bis bi sang bi mu ngi ciy woo mbooleem ay rakam, mbooleem ay bokkam, waaye mbooleem taalibe Cheikh Moussa yi, kilifa gi mu ngi leen ciy woo. Di wax ne nag képp koo xam ne dégg na woote bi.
Te sa ñaari tànk tege ci suuf, sa bopp nekk ci kaw, sa ñaari loxo di joow, kàddu gi ñu wax mooy sa woote. Coow li bari na, waaye képp koo xam ne bëgg nga am lu la leer ci wooteeb Cheikh Moussa, ñu ngi lay woo ci bisu ñetti fanu koor ca terrain Nations Unies, Cambérène 2. Kon képp ku nekk ci réew mi te bëgg a leerlu li nga xam ne Cheikh Moussa moom lay yeesal di mujaddid nag ci lislaam, xaj na li yonent bi woote bi mu fi jógee góor Yàlla yi yeesal ko, moom la Cheikh Moussa ñëw di ko beesal. Mu ànd ak coow nag, benn baat la woote, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Jàpp naa ci mbincum Serigne Touba la wax ba yegg ci Yàlla, man caa yeggaleeb jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Yegg guñ yegg ci Yàlla te yëg ko nag moo tax antuñ sago, yëg googu ñu yëg Yàlla lañ bëgg mbooleem jamono yëg ko. Kon képp koo xam sa yitte la, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di ci defaale di yëgalaale ne am na ñaareelu màjjal général bu ñu bëgg a def tolloog ajjuma le 28 février incha allah. Ñu ngi ciy woo mbooleem taalibe Cheikh Moussa yi.
Ndiamé Daaru mi ngeen di dégg moo waral bis bi, waaye li gën a gàtt mooy Cheikh Moussa wootewul lenn lu dul Yàlla. Ku ma jox sa bopp da bàyyi ma sa bopp naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Nee na jëlewu ma ko fenn ful ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ahmadou Bamba jëlewu ko fenn ful ci yonent bi. Yàlla daal la ñuy xam ne fii képp koo xam ne kii Yàlla la tax a jóg dikkal, soo dikkee ñu doole wante. Bu la leneen taxee jóg nag lu dul Yàlla, loolu lu mën a doon xaw ma ko. Ki ko am moo ma la gën a jege. Tàllal ko sa loxo, tàllal ko sa loxo. Wasalaam.